Génn wax tout à l'heure ci sortie bi, gannaaw bi muy dal ba tudd sax turu.
Ci ban point la?
Ci Ousmane Sonko la tudd. Ci point bi sortie bi président Ousmane Sonko def. Ba dal ci kawam. Moom Mimi Touré, fii laa koy waxee, su ko Ousmane Sonko joxoon accord, dugg si na biir Pastef.
Elle a frappé à la porte.
Elle a toqué maintes fois à la porte. Moom Mimi Touré. Fii laa koy
Li ngay wax, mi ngi lay dégg.
Mi ngi may dégg. Ma ne su ko Ousmane Sonko joxoon accord, moom tey mi ngi biir Pastef.
Loolu ban moment la bi ñu ko wàccee Conseil économique?
Bien avant cela. Xam nga loolu lu mu lay wan, boo seetloo, am na rôle boo xamante ne souvent moom la ko Macky Sall du jouer, genre ménagère. Bis bu jéem a sale boulot bu amee, ñu jël ko jox ko ko. Mais Macky Sall
Maa ngi koy wax sànq, enfin nee naa Mimi Touré comprendre ma ko, parce que dañ koy toroxal après chaque fois bu defee effort bu mag. Gis nañ ko ci présidentielle yi passé, li mu ci daj, jox Conseil économique, nanga ko jox Idrissa Seck. Tey aujourd'hui lañ ko parrainage bi encore, te mi ngi défendre affaire yi ni mu ko gëmee. Mais vous venez de me dire que kooku noonu.
Mais parce que Macky Sall wóolu ko, toroxal bi yëpp loolu la.
Wóoluwu ko, mais moom it bu fekkee ne loolu am na, elle n'est pas sincère dans ce qu'elle fait, dans sa démarche.
Mais justement, mooy li ma lay wax, mooy yi nga xam ne moom ngay gis ci politique bi. Tey jii nii, bu ma ko déggee muy wax, ay ree daf maa jàpp. Moom Macky Sall moo yëy bañ koo.
Am na ñu naan waa Pastef, vous êtes fort dans la manipulation. Tey jii, quand vous me dites que bu fëgg na buntu bi pour ñëw, ci yéen la dépendre pour mu bañ a egsi, loolu tamit ban crédibilité dañ ko mën a jox?
Crédibilité bi ñu ko mën a jox daal moom mooy Mimi Touré mi ngi may dégg. Bis bu ngeen ko gisee.
Bu loolu amul, na ko weddi.
Ngeen laaj ko, bu dee lu amul, na génn weddi ko. Na génn weddi ko, weddi bu leer. Mais encore une fois de plus, je reprécise, ma ne moom Mimi Touré, tey jii nii, buñ ko nanguloon li mu bëgg, tey mi ngi biir Pastef. Mais xam nga lu tax ñu bañal ko ko? Parce que en réalité mber ngemm ñun ñoruñu, ñun ay principe la ñuy demee. Ce n'est pas parce que Macky Sall daf la dàq parce que wóolu la, parce que yow da nga jàpp ne daf la toroxal, tey ngay ñëw di fëgg suñu bunt, ñu tëjal la ko. Fu mujj, nous avons raison sur elle, delluwaat na. Mais Macky Sall également a raison sur Mimi Touré, parce que moom Mimi Touré ci boppam, Macky Sall wóoluwu ko. Parce que en réalité gëmul dara. Tey moom moo ñëw tey di wax, di bëgg a dal ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko.
Mais xanaa ñi gëmul dara bari nañu.
Kon ku ni mel, waa léegi nag mayoo ma toon sa question. Kon ku ni mel tey amul valeur boo xamante ne rëy na ci kaw Sénégalais yi ba tax tey ñu koy jox yenn cër yi nii. Gis naa sax tout à l'heure booy wax ci xale, xam nga xale yi Pastef yi, dégg naa sànq ngay wax, gis naa sànq benn xale génnee benn image am, moom Mimi Touré, fi nga xamante ne mi ngi jàng sax Ayatul Kursi yu. Dama cee ree, ma ne kii day, au lieu que mu nekk di wër di dal ci kaw ni ak âge bi mu am, na ñëw sama doom bi Moustapha, xale bu ndaw la, mën na ko jàngal Ayatul Kursi.
Parce qu'elle l'a mal récité.
Parce qu'elle l'a mal récité. Na dem gën a gëstu ci yooyu, moo gën a ñor que sos yi nga xamante ne.